Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Bi naka la?
Aline Badara Tall.
D'accord, Aline Badara, tey ñu ñëw seet si yéen ñi nga xam ne yéen a nekk file si marché Ngelaw, gannaaw ñeenti frères yooyu nga xam ne yoon daal def leen teg loxo, li ko sabab di problème bi ñu am ak seen nijaay Ablaye ak frère am doon fii ci marché Ngelaw doon fi liggéeyee. Tey ñu ñëw seet si leen ngir ngeen seede, waaye ngeen wax li nga xamante ni moom ngeen nekkee woon ak Ablaye moom nga xam ne jamono yi mu ngi ci loxo yoon.
Waaw, Ablaye Diagne, man du ma commerçant mais technicien laa, lu jëm ci wàllu courant laay liggéey. Mais Ablaye, bi may jëflanteeg moom ba léegi, lu ma lampe sax moo ko changé, danaan ma ana facture bi. Lu jëm ci kër nijaayam bi nekk Sacré Cœur, lu fa yàqu ci wàllu jëm ko ci courant, man lay wone ma dama defar ko. Bu fekkee frigo, man maa koy boole ki koy liggéey. Te bu ko nit liggéey ba pare, danaan ma dama bindal facture. Te loolu defe naa ne ku jubut du ko def. Léppam ci kayit la koy def. Lépp loo koy xaalis sax boo koy récupérer ci place bi, 1000 francs boo ko jëlee jënd ko fiche antenne, da koy bind ci fooy ñu bàyyi ko ci, wala mu bind la fooy nga dem ci place u Saliou Fall bële nga rik nga yóbbu fooy ñu jox la li ñu lay jox, moom doo yóbbu xaalis. Mais bu lañ lay fay, dañ lay jox xaalis, si lay jox xaalis, bind la facture. Mais am na loo xam ne Sénégal dafa war a jóg. Man boog bi ma commencé liggéey Ablaye Diagne léegi mën na 6 ans. Waaw, def naa ko ci marché bi. Mais Sénégal dañ fi war a bàyyi leen, mooy ku amul doole, ku amul doole boo jëflanteeg borom alal ngeen dem ci yoon, bu làkkee tubaab nga daanu. Benn nguuru Macky Sall dañoo tooñ Jomaay, dugal ko kaso, Yàlla def mu génnee kaso dem palais. Ousmane Sonko doon premier ministre, ñu ne dañuy jël justice delloo ko fa mu newoon. Comme ne dañuy jël justice nag delloo ko fa mu newoon, kon justice dañoo bëgg mu leeral ji fa Ablaye Diagne. Ndax am na si loo xam ne ñun baadoolo yi Sénégal kenn judduwul ak alal, ñiy juddu ñëpp dañoo doon baadoola. Kon tey jii bu ñuy àtte, nañ boole ka am ak ka ñàkk, ñu yemale leen. Mais buñ xool ni kii am na 1000, kii amut, ñu jël ki am 1000 teg ci biti, jël ki am teg ci biti, jël ki ñàkk teg ci biir. Ku xam kaso nu mu méttee doo fa dugal nit. Métti du kaso, man mii dugg naa kaso, xam naa la ca ne. Fu Ablaye Diagne fa mu ne du palaasam. Barke alxuraanul karim, Ablaye Diagne li ma xam ci moom mooy dëggu na, liggéey laa ko xamee. Wàcc dimanche bu yeewoo sol na ensemble blouson ñëw ci place bi, wala mu toog ci kaw yor xasida Sëñ Tuubaa yi di ko jàng. Set gi ne ci Ablaye Diagne, barke Seexul Xaddim, bëgg naa mu nekk ci man. Waaw. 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 Wàllu détournement boobu ñuy wax, nga nit tey jii boo nee nit daf maa def, da ngay woo nit ña ñu toog, da ngay woo nit ka la def mu toog, ngeen toog, ka la di àtte toog, nga ne ko lii nga ma def, ñu convoqué nit ki, jox la fooy convocation lañ lay bindal, nga ñëw wuyu ji police. Li war a njëkk am mooy doomu aadama boo ko nee da laa tooñ, bindal ko plainte, jël ko yóbbu ko. Bu wuyu jiwul trois fois, auto police am na droit ñëw gaar ci buntu kër gi jab la yóbbu. Mais Ablaye Diagne du ginaar boo xam ne da ngay ñëw patam patamee ko dugal ko ci bi fii marché la, gars yi mënoon na ñoo jóg du ko ci, parce que doomu aadama kenn du ko toroxal. Ablaye Diagne borom barke la, ci koñ bi la dëkk, newul nit koo xam nit ku tuuti la. Waa koñ bi dañ koo jox cër, te li tax ñu jox ko cër, taalibe Sëñ Touba la, te ku bëgg Sëriñ Touba la. Nit ku bëgg Sëñ Touba la dañ koy bëgg. Fee mu nekk na li Yàlla warul suuli ñi ki ministre de la justice na def liggéeyam. Bu Ablaye Diagne bu fekkee moo tooñ na def liggéeyam, bu fekkee tooñu nañ ko baax. Ma jërëjëf.